Waaw, Choumi TV, sama gars yi. Waaw, Choumi TV mi ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam. J'espère que ni sama vidéo bi fekk na ñëpp si jàmm, mais kon naa encore une fois di leen rappeler, yéen ñi nga xamante ne yéenay door a teew ci page bi, Choumi TV, ça parle des actualités au Sénégal. Lu ci bëri damay ñëw pour waxtaanee ci xew-xew yi ci réew mi. Waaw, am nag képp koo xamante ni li may def intéressé na rek, Choumi mi ngi lay ñaan, sama gars yi, nga dugg ci biir page bi, nga xool li may def. Bu la intéressé, nga bësal bouton abonné bi. Soo abonné ba pare, bul fàtte activer cloche bi, you know what I'm saying, comme ça ngay mën di jot samay notification. Waaw, pour képp koo xamante ne nag ci biir abonné yi nga bokk, mun naa ne da nga dugg rek génnaat. Choumi TV mi ngi lay wax ni kër gi sa kër la, yéen ñëpp miin ngeen ko. Waaw, Choumi mi ngi leen wax leen vous êtes la re-bienvenue ci biir page bi. Waaw, yéen a ma gën a xam, comme rek ñu ngi koy faral defee à chaque fois. Choumi TV bëgg aussi di leen rappeler, sama gars yi, ne leen saa boo leen seetaanee samay vidéo rek, Choumi mi ngi leen di ñaan bu leen fàtte bës bouton j'aime bi. Bouton j'aime boobu noonu ngeen gis, sama gars yi, mooy dooleel chaîne bi. Bouton j'aime boobu noonu mooy may Choumi TV visibilité. Waaw, ndax sama gars yi, bu leen ko fàtte, saa boo leen seetaanee vidéo wala samay live rek, Choumi TV mi ngi leen ñaan ngeen bësal ko ko. Waaw, Choumi bëgg leen wax aussi ne leen, sama gars yi, damay def ay live, you know what I'm saying, su ma juumulee lundi, mardi, jeudi, vendredi ak dimanche. Waaw, lu ci bëri ci live yi damay ñëw pour di waxtaanee ci xew-xew yi ci réew mi, mais aussi damay ñëw di chroniquer ci série Even Prod comme série Fasema ak série Borom Kër. Waaw, pour nag wax leen ne leen képp koo xam ne intéressé na rek, Choumi mi ngi leen jox rendez-vous jour yooyu 17h45 incha Allah, 17h45 heure Sénégal. Waaw, ñu ñëw rek ñu waxtaanee ko. Waaw, sincèrement nag tey, sama gars yi, sama vidéo bi mun naa ni sax c'est une troisième partie sax laay wax ci situation entre Mia Guissé ak Mabo. Ñu ci bëri si yéen seetaan ngeen vidéo ma dugal démb. Ñëw naa partager ak yéen séquence su Mia Guissé, parce que dafa am benn audio boo xam ne dafa fuité woon ci biir WhatsApp bi. Ma jékki-jékki jot ko sama téléphone, am sama benn abonné bu ma ko yónnee, ma ñëw teg ko fii ñu débat ci. C'était un débat vraiment intéressant. Pour yéen ñu ko seetaanul, vidéo bi ngi ci page bi, dugg leen ngeen déglu ko, ngeen xool li ma leen wax. Aussi ma ñëw aussi pour joxe sama opinion ci yenn tiktokers yi nga xamante ne ñi ngi ci internet bi, ci page, ci plateforme TikTok bi, di détruire sénégalais yi. Ñu ci mel ni ay Rox, ñu ci mel ni Ahmed Cissé ak ay Adamo. Ngeen dégg démb ki nga xamante ne moom lañ tegoon seen live di ko yàq lu mel ni xeme, muy Maabo, dafa dugg ci biir live yi, mais moom yéen a ma gën a xam, góor Yàlla la, moom yombalal leen ko, bokkul ak sénégalais yi nga xamante ne, you know seen buñ leen xuuxalee rek dañuy daw. Waaw, ñu ci bëri ci liveur yooyu mun naa ne dañoo comprendre idéologie sénégalais. Sénégalais ñemewul coow, soo ko jëlee taf ko sax mun naa ne day delloo avance, mais nigga bi dañ koo taf, dugg di ko tuumaal, di ko fenal, mu dugg ci biir live bi remettre les points sur les i. Ma koy félicité ci loolu, ne ko góor Yàlla dëgg la. Mais sànq nag dama doon seetaan benn page YouTube ba si yàgg, ma jékki-jékki yam ci benn vidéo boo xamante ne nii, sincèrement ça m'a un peu impressionné tam ci benn côté, parce que man, you know seen information bi sax boobu sax xaaruma ko woon. You know seen ñu ci bëri suñu ñu njëkk seetaan vidéo Maabo bi, mooy vidéo 10 minutes bu mu génnoon pour wax lu jëm ci doomam, ne que ça fait presque plus de un an déggul doomam, dafa bëgg gis doomam pour ñu bàyyi doomam mu wax ak moom. Waaw, ci biir vidéo bi tamit boo leen seetlu, néeg bi dafa mel ni que dafa doon tàggatoo quoi. You know what I'm saying? Néeg bi dafa mel ni que dafa doon tàggatoo ci biir vidéo bi, muy situation boo xamante ne vidéo bii ngeen gis ni yéen ñu bëri seen seeraan ngeen ko, bu ngeen ko seeraan dugg leen ci page bi. You know what I'm saying? Mu doon situation boo xamante ne lu daw yaram la sincèrement. Mais man mii sax di wax ak yéen, man mun naa ne loolu seetlu naa ko quoi. Jour bu mu doon wax dafa mel ni dafa doon tàggatoo sincèrement quoi, dafa mel ni dafa doon tàggatoo. Sànq nag dama doon seeraan benn chaîne YouTube ba si yàgg, ma dégg ci biir vidéo chaîne YouTube boobu ñu ne que nigga bi dafa am benn feebar bu ko dab, feebaru rein la. Xaw ma na xam sénégalais moom dañuy fen rek. Sénégalais léegi yegg nañ ba foo xamante ne ku waxati sax doo ko gëm. Fii léegi ki mu concerné léegi génnatul wax, ku waxati bu ko wóolu. Mais comme que instant yi coow li bëri na Sénégal, ma ñëw nag pour wax ak Mia Guissé pour am message bi ma ko yónnee, parce que sànq vidéo boobu ba ma koy déglu, dama dégg ñu wax ni que nigga bi dafa feebar. Waaw, dama dégg ñu wax ni que kii di Maabo dafa feebar, dafa am problème mu rein, moo tax moom yaakaarul ni que dina dund lu yàgg. Boo leen dégg sax ci biir vidéo boobu noonu, boo leen pay attention bu baax, dafa mel ni que, you know what I'm saying, ci biir xol bi am na lu mu ciy yëg, dafa mel ni day tàggatoo. Mi ngi koy wax ci biir, mu naan ko boo doxee tam ba gisatoo ma, na nga jël vidéo bi ñu tegal la ko, nga xam ni man sa papa bëgg naa la. Waaw, mais sincèrement nag ci diggante bi ba coow li xewee, yéen ñëpp dégg ngeen, su ma juumul, kiiwu Mia Guissé, message Mia Guissé, parce que dafa fuité. Te man Choumi sax dama jàpp ni que Mia Guissé message boobu noonu fuité wul.
Su bëggul woon mu fuité, du génn, mais moo ko tey exprès. Sûrement ñi nga xamante ne ñooy nekk ci TikTok bi, nga xamante ne ñooy xeexal nit ñi, soit muy Adamo wala ay Rox wala yooyu, sûrement moo ko tey exprès pour vidéo bi yegg ci ñoom. Loolu j'en suis sûr et certain. Mais Sénégal moom, célébrité, sooy wax ak sa famille, soo bëggul message bi génn, message bi du génn. Ñun ñëpp gis nañu nigga bi ba mu génnee def vidéo bii nii, même pas 24 heures sax Mia Guissé message bi fuité na. Yaa kon sincèrement, démb ñi ma doon seetaan, loolu laa doon wax quoi, ne il faut que Mia Guissé bàyyi di manipuler Sénégalais yi. Man li ma leer ba leer mooy audio boobu dafa namoon mu génn, moo tax mu génn. Mais man li ma seetlu ci benn affaire mooy premier vidéo bi ngeen di seetaan, ba nigga bi génnee di def déclaration, du début à la fin tuddul turu Mia Guissé. Waaw, léegi pourquoi Sénégalais yi mënuñu laajte lan moo waral Mia Guissé génn tontu? C'est ça le problème. Maanaam xam nga vidéo bi, tout au long de la vidéo moom mun naa ni defalu ko Sénégalais yi, defalu ko Mia Guissé, dafa ko defal doomam bu jigéen, parce que xam na ni àdduna dafa gudd tànk, à tout moment ma ngi sóoraale ni que sunu borom mën na ko fi jëlee. Léegi mu profité wax ak doomam. Mais léegi lan mooy yoonu Mia Guissé ci message bi ba Mia Guissé génn di wax? Lii la Sénégalais yi war a laajte quoi. You know what I'm saying? Deuxième question bi mooy Mia Guissé message am boobu nan la def ba yegg ci ay Adamo? Su fekkee Sénégalais am ngeen xel, dama bëgg ngeen xalaat. Démb wax naa leen ko, nee naa leen bu leen nangu kenn ku leen manipuler. Jigéen dafa bëri pexe, jigéen daa bëri ay caprice. Ni nga bii vidéo bi du début à la fin déggoo leen ko benn yoon mu yàq Mia Guissé dara. Moom doomam la ñëw di wax. Waaw, léegi nan la audio Mia Guissé boobu ci WhatsApp bi mujjee teeree ci Adamo? Nan la audio bi mujjee teeree ci ay Ahmed Cissé ak ay Rox ba ñëw sama téléphone man? C'est une question à poser, lu ñu war a laajte la sincèrement quoi. Niga bi vidéo bi du début à la fin tuddul Mia Guissé, taasu ko, waxul lenn ci ñaaw, xasu ko. Soo leen xool niga bi dafa vidéo bi même pas ay quelques minutes rek, ñu defal ko live ci TikTok bi, ñu defal ko live ci TikTok bi, ñu teg ci ay quelques heures ngeen dégg kii message Mia Guissé bi, message bi mel luy fuité. Mais ci biir message bi boo leen koy déglu, comme si c'était moom jublul woon message bi fuité. Mais man dama xam ne loolu ay pexe yu mu teg la. Maanaam man j'en suis sûr que ni Mia Guissé dafa bëggoon message bi génn dem ci influenceurs yooyu, moo tax mu génn. Ba fu ñuy mujjee, influenceurs yooyu dañoo jot message bi am fu mu jugee, mais du ñoom dañoo jékki-jékki rek nit ñi yónnee leen ko. Ki nga xamante ne moom la concerné, moom moo teg ay pexeem ba message bi yegg ci ay Adamo. Yéen ñi ma déglu démb, wax naa ko, nee naa ñoom loolu mooy seen liggéey. Dañuy ñëw pour ñenn Sénégalais yi bu ñu bëggee ku leen xeexal, ñoom la ñuy fay xaalis pour liggéey ak ñoom. Ñu ci mel ni ay bigee ak ñoom ñëpp. Xoolal message bi idiot bi génn démb. Sincèrement quoi, man dama rus quoi. Bigi yow, you feel me? Yow mun naa ne yow fii sax ngay jaaree Mia Guissé yàqal ko carrière am quoi, sincèrement. Parce que gis ngeen góor lu mu dékku dékku dékku, ngeen doon sëy yéen ñaar, su demee ba ci biir mënatul dékku, day yebbeeku. Te sincèrement kii ma gis nii, nigga bi dafa muñal Mia Guissé ay secret yu bëri, waxu ko. Te bu ko muñalee sax, du question que ni que dafa am yërmande ci moom, mais day xool doomam bu jigéen, parce que mi ngi sóoraale que kii mooy yaayam. Mais sincèrement affaire bi dafa commencé déborder. Yow nigga bi génne na vidéo, waxul ak yow, tuddu sa tur, nga jéem a fuité lu benn audio pour Sénégalais yi coow ko mbamb ko quoi. You feel me? Mais Mia Guissé, sincèrement man Choumi dama lay ñaan rek. Man Choumi mënuma lu dul ñaan la. Chroniqueur la, te lu mu bon bon xam nga ma, man xam naa ne tu me connais. Mës naa la gis nga commandé ci sama benn vidéo TikTok. Mooy jour boobu noonu ma ñëwee pour di la conseiller sa digganteeg Maabo ba ngeen njëkkee divorcé. Ñëw nga sama page TikTok, bàyyi fa ay commentaire. Xam nga ma bu baax. Je ne dirais pas que follow nga ma, follow ma, mais seraan nga vidéo bi TikTok ba bind commentaire. Kon fii ñëpp a xamante Mia. Mais man dama lay ñaan benn affaire, ne la sista, sincèrement gis nga àdduna dafa gudd tànk. Jigéen bu nekk sóoraaleel say woyu doom, dafa am solo ci nit. Gis nga jëmm jii nii ngay gis ci vidéo bi nii, sa jëkkër ji, sa ex mari bi, ku ko dégg vidéo bii nii mu doon def, nga xam ni xol la doon waxee. Ku ko déglu tamit bu baax, dafa mel ni day tàggatoo quoi. Mia Guissé, àdduna amul solo. Xoolal li ngeen di def noonu, di dem ay tribunal ak di yóbbu ay avocat, jaru ko. Jëlal sa doom nga jox ko papaam. Jëlal sa doom nga jox ko papaam, wax ji fin.
Même boo ko defee sax, loolu bu mu la teree nga continuer li nga doon def sa doom, nga continuer ko def ci moom. Parce que ci biir audio bi sax dégg nañ la nga lim fi ay 3 millions laa koy fayal par année, muy affaire boo xam ne dama jaaxal na Sénégal moom gisuma kuy fayal xale bu ndaw école primaire 3 millions par année. Ya même des écoles françaises yu nekk Sénégal ngoo xamante ne dafa cher, ñii doomu baadoolo luñ fa dem, mais 3 millions par année, loolu est-ce que mës naa ko dégg Sénégal? Ñu ci bëri si ñun dégg nañ la démb ci audio bi nga lim loolu, nga ni 3 millions ngay fayal xale bi chaque année, xaw ma 200 000 par weer et tout. Te ñun ñëpp xam nañ ni message am bii nii, ça n'a rien à voir ak 3 millions yooyu fayal xale bi. Nigga bi ba mu génnee di wax message bi du début à la fin, amul benn séquence bu mu wax ni que Mia Guissé toppatoowul sama doom. Ñun les Sénégalais amuñu fenn fu ñu dégg ci message boobu mu ne toppatoo doomam, lijjantiwoo ko, su ko wax. Waaw, man nag li ma bëgg Mia mooy nga delloo ci sa xel quoi. Ñun les Sénégalais nekk ñu fi ne la nii nga war a dundee wala nii nga war a dundee. Te man sax gëm naa ne ndegam sa jëkkër ji nga seel ay année jural koy doom, ndegam moom moo la mënulul dara ci li nga war a def, gaw ma ni benn Choumi mën na ci dara wala benn Sénégalais. Yow moom fi nga toll nii ci showbiz, mun naa ne da ngaa sax ay laaf guddi yi ñu toll, kenn mënu laa téye. Loo bëgg def da nga koy def par force. Li waral Sénégalais yi génn di wax ci lii lu jëm ci wàllu doom la, doom bu jigéen ak papaam dañu am complicité. Sénégalais même bu fekkente ne amoo doom, sa yaram dina daw situation bi. Buñ ci génnee aussi, man may góor comme moom, góor laa. Su ma gisee sama moroomu góor di sentir métit, man dama koy yëg sama biir xol. Xam naa ne kii mi ngi yëg métit, xam naa loolu parce que góor laa comme moom. Man nag Choumi, dama lay ñaan ngir Yàlla wa rasuli, Mia, jëlal xale bi nga yombalal ko papaam, nga jox ko ko. Gis nga lii lépp jaru ko. Ay dégg nga maam nekk di xuloo fii, di werante fii, ay xale bi gradué na, lijjanti ko, yónnee naa ko message gisu ko, ay détail la. Jëlal xale bi nga daggal ko billet, yóbbu ko Amérique fii, yóbbu ko Atlanta Georgia, mu gis papaam pour benn 3 mois, après mu dellu si yow. Nga def ko ngir Yàlla. Àdduna dafa gudd tànk. Niga bi mën na la jiitu comme mën nga ko jiitu. Sunu borom nag moo yor dund doomu aadama, mais ni muy waxee da ngay sentir ne que kii lay tàggoo. Moo tax sincèrement Mia, man li ma lay digal mooy jëlal xale bi nga dagal ko billet. Xam naa ne mënoo ñàkk njëgu billet. Bul xool papaam lu muy def ak lu mu deful, parce que nit ki li muy dund ak lu mu mën xamoo ko. Mia, ñun ñëpp dégg nañ la ci message boobu noonu nga mel ni kuy xeeb 100 000 francs wala yooyu, comme si c'était 100 000 dafa tuuti wala 70 000. 100 000 francs, c'est un salaire au Sénégal, comme ni ma ko waxee démb. 100 000 francs mun naa tuuti ci yow parce que léegi macha Allah yaa ngi ci showbiz bi, yaa ngi tukki fu nekk ci àdduna bi, yaa ngi yëg ay first class, yaa ngi signé des contrats des millions. Moom liggéeyul. Su fekkee day liggéey, liggéey fii ci réew mi, mais liggéey bi ngeen def laa te ñaan ngeen bokkoon ko, bokkoon ay ambition, bokkoon ay rêve. Séparation bu mu amee ba léegi, ñun ñëpp xam nañ ni liggéey bi mënul réaliser dara ci wàllu musique. Benn situation boo xamante ni sax man dama ko mës a contre. Moo tax nit ki soo leen nekkee en vie de couple del sóoraale divorce. Mais man dama gis ni que moom lépp ci ay projet am ci yow la ko tegoon, ci yéen ñaar. Te aussi Mia Guissé, il faut nga comprendre benn affaire. Gis nga sa jëkkër ji tey, yéen ñaar ngeen am problème, participer na lu bari sa carrière yow. Lii may wax ni yaa am gën a xam loolu, mënuloo ko nier. Niga bi jëkkër bu bon la, niga bi dóor na la, comme ni nga koy waxee, reprise de volée la ak lu coow li mës a bëri. Niga bi mësul génn di wax yow li nga ko def. Ñi may saraan démb dégg nañ ma wax ko, ma ne Mia, ba coow li bëree ba tey, Sénégalais yow rek la ñuy dégg ngay joxe sa version. Xanaa nag doo leen ma gëmloo nag ne ma yéen ñaar ba ngeen nekkee durée boobu yëpp dem ay problème, nigga bi da lay fekk nga toog rek, you know what I'm saying, defoo ko waxoo ko, mu jékki-jékki ñëw di la reprise, di la mbëkk, di la bule. Loolu xanaa nit ku soxor sox du ko def kenn. Sëñ bi Mia, saa bu coow amee, coow du benn nit a koy indi, coow ñaar a koy indi. Tu ne peux pas être parfait, man maa la koy wax. Mia Guissé, yow doo jigéen bu parfait fii, kenn parfait wu, Yàlla rek moo parfait. Nit ki da ngay nangu say erreur, da ngay nangu, dégg nga maam, say sikk. Mais comme si c'était sénégalais yi, même bu ñuy juger sax, comme si c'était yow mosoo def dara. Te yow ak sa aqulaay taala, yow xam nga ni sa jëkkër am na lu mu bëggoon ci yow te amu ko woon ci yow, moo taxoon mu doon mer. Yow xam nga loolu. Ñu ci bëri ci sénégalais yi, comme yenn fois lañ fi génne tànj tàññaa sax, dégg na fi ay waxu ñaaw, man maa ko fi gënoon contre fii. Ñu ci bëri ci sénégalais yi ma yàgg seen yàgg nañ ma dégg mais contre tànj tàññaa naan fenkat la, lu ci bëri da koy sos. Ñu ci bëri ci sénégalais yàgg nañ dégg tànj tàññaa di wax problème yooyu seen diggante.
Naan ay waa ji da lay dóor, da lay def nangam. Su Sénégalais yi génnee pour défendre la, yow sa bopp, yow yaay duggaat ci Instagram bi, dugal benn post pour noppiloo Sénégalais yi, ne leen génn leen sama néegu sëy. Waaw, léegi seen problème di insister, di insister, dem ba ci yàgg mënatoo ko muñ. Après ci la séparation am, nga génn nag toog, lépp li nga doon nëbb nga door ko génne. Muy benn affaire boo xamante ne ci benn côté man dama ko jàppee hypocrisie quoi. You feel me? Comment ça fait nit ki yéen ñaar ngeen am ay jafe-jafe, ngeen am ay problème, mais ci biir problème bi sénégalais bu génn pour wax ko, sénégalais bu génn pour jéem ko régler, nga yamale ko. Nga jékki-jékki ba génn ci sëy bi, génn da nga koy vilipender, détruire image waa ji, xas ko, wax ko lu ne. Te li ci gën a garaaw mooy yéen ñaar ba ngeen divorcé ba tey mësul wax lenn ci yow, daf lay suturaal saa su ne. Mia Guissé, yow sëy bi nga sëy yëpp lépp a parfait woon ci yow. Mia, jigéen ñu xam nañ jigéen niga bi jékki-jékkiwul rek di la dóor noonu. Mia, am na même bu fekkee da lay dóor, Sénégalais yëpp ju doful yi, mais xanaa dóor yi day am preuve. Moom mi dugg démb ci live rock wax na ko, nee na mësul dóor Mia Guissé, te nee na mi ngi ak ay enregistrement. Waaw, kon Mia, yow sa wax yooyu nga wax ak say jooy yooyu fan la jógee? Lu Sénégalais yi war a laajte la. Mais man Choumi daal, li ma lay ñaan, dama lay ñaan rek ngir Yàlla, jëlal xale bi nga daggal ko billet mu yóbbu, nga yóbbu ko si papam. Bul xaar ba gàcce ñëw ngay rus. Àdduna dafa gudd tànk. Nit ki nga gis tey di ko gis chaque jour, mënoo xam valeur am, bu la wanee ginnaaw nga koy xam. Sa pire ennemi, ki la gën a noonu ci àdduna, barki Alxuraani karim, su dee woon tey tey tey, sa xol bi dina am lu mu yëg, te pourtant sa noonu la woon. Wax malaak nag góor boo xamante ne lu mu bon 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 yàgg ngaa jàll ci ginnaawam ba Yàlla dogal doom juddu ci diggante bi. Waaw, kon man li ma lay xelal mooy na rafet, jëlal xale bi nga dagal ko billet yóbbul ko papaam. Àdduna amul solo men. Te Mia, ma bëgg la wax benn affaire. Gis nga jigéen su ko Yàlla na too mu am doom bu jigéen, dëgg la doom bu jigéen bi papaam lay gën a bëgg, mais bu dee royukaay la, doom bu jigéen bi yaayam mi ko jur lay roy. Da bëgg loolu nga xam ko. Tey jii yow sa comportement ci biir scène musicale bi, Mia, ce n'est même pas sain, ce n'est même pas respectueux, sincèrement quoi. Tu n'es même pas respectable yow, parce que respecté woo sa bopp. Jigéen mën nga doon une femme artiste te pourtant doo solo ni ngay solo. Mia Guissé, ñun les Sénégalais mën nañ wax ni rumeur yi ñu doon dégg ci lu waral waa ji nga naan dala doon dóor mooy bul sol li génn kër nga koy sol génn ba xeex am xëccoo. Feel mi? Yow da nga génn ci néegu sëy bi, yaa ko confirmer sa bopp, parce que li Sénégalais yi doon wax yëpp mën naa ne yaa ngi koy def ci sa accoutrement. Man Choumi ma lay rappeler ne la doom bu jigéen nga am, doom bu jigéen day copier ci yaayam. Kon tu dois être exemplaire ci sa kanamu doom. Te man li ma leer ba leer, li gën a waral Maabo génn def cri de cœur bi mu njëkk def, parce que tout simplement dafa xam ni que mën nga am influence boo def ci doomam bu jigéen. Xam na loolu. Ñu ci bëri ci ñu seetaan vidéo bi tamit dégg nañ ko mu naan sama doom mësul feeñ ci écran, mësul génn ci vidéo, mësuma ko wane ci photo, sama doom buñ ko yóbbu ci showbiz. Parce que boobu moom mi ngi xalaat ni yow yaa ngi influencé doomam te xamoo ko. Xëy na yow intention bu baax nga ci am, xalaat ni xëy na yow tu es une mère te xolu yaay ci doom dafa sori, mais moom papaam dafa am vision boobu, gis na loolu, gis na ni mën nga influencer doomam ci côté boobu. Su fekkonte ne li ngay sol yiw na, su fekkonte ne respecté nga sa bopp, Sénégalais yi delloo la ko, bu boobaa du génn di wax loolu, parce que xam na ne amul lu muy xalaat. Mais nigga bi day sóoraale ni que yow mën nga influencer doomam bu jigéen bi. Kon s'il te plaît, xoolaatal sa comportement yow ci diggante bi ba nga fi divorcé ak léegi. Kenn xamul ñaata plainte nga jot, ñaata yoon la la Jamra porté plainte men ci sa vulgarité. Jigéen da ngay respecté sa bopp. Génn ma pour xas la de, xasuma la parce que moomuma la, jënduma la, mënuma laa xas, mënuma la digal, mënuma la tere loo def, mais mën naa conseiller. Jigéen da ngay respecté sa bopp, mais doom bu jigéen nga am, doom bu jigéen day copier yaayam, day copier yaayam. Mais man li ma lay ñaan rek mooy àdduna amul solo, àdduna bi dafa gàtt te dee gi gaaw na. Nit ki ngay gis chaque jour mën ngaa bañ a xam valeur am, waaye bu dee bañ teg ko ci jàkk, sa xol lu mu dëgër dëgër di nga jooy. Kon dama bëgg nga bàyyi xel ne àdduna amul solo. Te kii ma gis nii ci biir kàddoom, ku déglu dina ko bàyyi xel, dafa mel ni day tàggatoo.
Li tax muy tàggatoo wala muy waxee noonu, xëy na moom moo xam li ko dal wala moom moo yëg li muy yëg, man xaw ma. Mais dégg naa daal ay rumeur, ay Sénégalais, parce que Sénégalais léegi lu ñu wax duma ko gëm, ay duulkat lañ. Sénégalais ñu ci bëri lu ñu wax dama ko gëm, duulkat yee ci yëpp. Yéen a ngi dégg ay rumeur comme ni daa am problème rein. Xëy na demeewul noonu, mais man wóoruma, dama ko dégg. Mais ñëw nag pour ñaan la ne la àdduna dafa gudd tànk, jëlal sa doom nga yóbbul ko papaam, daf ko namm. Su dee da ngay jël sa propre moyen daggal ko billet mu dem gis baayam, yóbbu ko fa 2 weer mu nammanteeg moom, delloosi ko. Ok, li nga doon continuer di def sa doom nag, bu ko bàyyi. Man gëm naa ni papa bu ne dafa bëgg doomam bu jigéen, su dañoon da koy jox toutes les bonnes conditions yi dajaloo ci àdduna bi. Kon yow bul xool 100 000 yi muy joxe, ndem 100 000 yi xeeb nga ko, waaye xeebuwul de, 100 000 salaire la Sénégal. Kon continuer 3 millions yi ñu gëmloo ne moom ngay fay par année, continuer rek di ko def ba Yàlla dogal ni mënatoo ko. Mais man Choumi, su ma lay conseillé, dama la naan Mia, jéem a rafetal diggante bi quoi. Feel me? Jéem a rafetal diggante bi. Nigga bi dafa dékku lu bëri ci yow. Ñaar ba ngeen tàggoo boobu ba léegi yaa ngi koy pic. Barki démb laa doon déglu sa benn featuring boo doon def ak benn rappeur alpulaar, xaw ma Equalizer la tudd, xaw ma nu mu tudd noonu. Son bu dope la nag, son bu nice, mais ñu ngi la dégg nga koy sànni pic naan ay man jekk si ki Modou ma jaay comme bu Maabo. Te yéen ñaar pourtant tàggoo ngeen bu yàgg. Nigga bi pikku la benn yoon, yàgg na mi yaa 2 ans de divorce, xaw ma presque 3 ans. Mais pourquoi mënoo move on sa life, nga may baa ji jàmm? Nit ki boo ko sësee bu ci mbir bu yàggee day fippu. Loolu daal laa am lu ma lay wax, ne la àdduna amul solo, jëlal xale bi yóbbu ko bàyyi mu namonti ko moom. Te man li ma leer ba leer mooy baayam du ko jéem a jël ci yow, parce que mi ngi sóoraale mën naa yàq jàng xale bi Sénégal. Kon lu mu yàgg-yàgg da koy delloo. Ok, jël ko nga jox ko papaam. Àdduna dafa gàtt. Jël sóoraale suba, waa ji mën na fee bañ a ne, bu boobaa yaay wéete sa bopp, yaay réccu. Waaw, Choumi daal lii laa indi woon, ñëw pour partager ko yéen, ñëw pour véhiculer message bi Mia di pour ñaan ko. Man nag dama lay ñaan rek ngir Yàlla, te t'as pas forcé nag pour nangu. Waaw, te pas forcé pour nangu, du par force. Soo ko sentiree defal, soo sentirul bu def, mais dama lay ñaan rek. Waaw, Choumi TV mi ngi noonu sama gars yi, dama ñëwoon rek pour véhiculer message bi. Waaw, képp koo xamante ne bees nga ci chaîne bi, Choumi TV, ça parle des actualités au Sénégal. Lu ci bëri damay ñëw pour di waxtaanee ci xew-xew ci réew mi, mais aussi damay chroniquer ci série Even Prod, série Fasema, série Borom Kër. Mais aussi dimanche yi damay def ay live individuel maag samay abonné, dañuy waxtaan. Moo tax information yi ngeen gis nii ci suuf nii, information yi ngeen mën a contacter Choumi. Su fekkente ne am ngeen histoire bu ngeen bëgg nettali te xamu leen plateforme boo leen koy waxee, sama numéro téléphone a ngi nii, contacter la ma fii ci WhatsApp, ñu jël rendez-vous bi ñu waxtaanee ko dimanche. Su fekkente ne dama nekk en live, soo leen bëggee joindre live bi, bëgg bokk ci waxtaan bi, lii mooy lien bi. Soo leen bindee lien bi ci seen barre Safari wala Google Chrome, di ngeen gis détail nan ngeen def ba woote ci live bi. Su ngeen wootee ma wuyu leen, dugal leen appel vidéo. Su fekkente ne tam bëgg leen appel vidéo, you know what I'm saying, numéro téléphone bii ngeen di gis nii, soo leen ci wootee rek mën naa dugal seen appel ci biir live bi, ngeen wax seen opinion. Lu leen ci gënal rek, the sky is the limit. Mi ngi noonu, yéen a moom chaîne bi. Pour yéen ñi nga xamante ne nag sama gars yi, chaque fois fu ma ne da ngeen di teew samay live, samay vidéo, yéen a may safoo, di ma bëggee, di aimer, di partager. Jàpp leen ni kër gi seen kër la. Waaw, Choumi di leen wax chaque fois ne leen vous êtes la re-bienvenue, chaîne bi seen chaîne la. Mi ngi noonu sama gars yi, di leen wax ne nag bu leen fàtte bës bouton j'aime bi, parce que bouton j'aime boobu noonu ngeen di bës mooy dooleel chaîne bi, mooy may Choumi TV visibilité. Kon sama gars yi, bu leen ko yërëm, nu mu gën a bëree gën a baax ci man. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, di leen jox rendez-vous incha Allah sûrement demain si série Fasema, 17h45 jeudi bi noonu, 17h45 Sénégal, série Fasema. Ne gars yi, yéen ñëpp ñoo leen en masse, ngeen teew ci live bi, ngeen participer ci live bi, ngeen joxe seen commentaire, mu dugal commentaire bi, ñu waxtaanee ko, seen question ma koy répondre. Waaw, li daal laaj jublu. Mi ngi noonu sama gars yi, Choumi di leen bëggee ñëpp lu bari doole, di leen kontaanee, di leen ñaanal jàmm ak salaam fu ngeen mënti nekk, gudd fan ak wér, di ñaan Yàlla na jàmm yàgg ci réew mi. You know what I'm saying? Yàlla nañu Yàlla defal jàmm ñun ñëpp. Waaw, musaluñ tamit seytaane, am na solo. Waaw, di leen wax ni peace and love.